Manifestation muy ñaari ci anam ñi nga xamante ne amoon nañ ay gaaju gaaju ci li nekkoon les manifestations de 2021, ñoom ñoo doon amal manifestation bi. Mais au delà, ñoom tamit ci seen bopp, ñoom ñooy ñoo xam ne ñoom ñoo am métit, tal nañ métit bi, ñëw fekkee ko bay manifester. Mais tamit di xeexaaleel ñi nga xamante ne ay martyr lañ, xeexoon ngir Ousmane Sonko, xeexoon ngir Diomaye, xeexoon ngir projet bi, mais amuñu fu ñu ko joytoo parce que ñu ngi ca sëgg yi, amatuñu kàddu ci maanaam ci àdduna. Ñooñu tamit ñu booloo seen naqar ak naqar ñi faatu, ne dañuy xeex injustice pour li nga xamante ne régime Diomaye daal di def maanaam la transparence juridique pour ku ne ñu jox ko àq ak yelleefam. Loolu moo nekk li nga xamante ne moom moo dajale woon askan wi keroog, mbooloo mu takku ci ñoom daal di tase foofu ngir xeex injustice. Niñ ko war a mën a jàngatee daal bëri na, parce que man ñaari nit laa fa gis. Maanaam ba ma fa demee, kenn ki dafa wax ne ci discours am waxalul Diomaye, Ousmane Sonko lay waxal. Maanaam xeeb na Diomaye ci décision, gëm na ne bànneexu ndawu Pastef yi dootul jóge ci Diomaye. Maanaam position bi ñu jëloon ci Macky Sall en 2021, njëppite bi doon jóge ci dënn booyu Pastef yi moo commencé waat di dalaat ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que jàpp nañ ne lañ doon wax système di ko tuddee Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Senghor ba ci Macky Sall. Booyu Pastef boo tàllal micro tey dalay daan Diomaye ci système ya. Booy seetlu sax poste bu Diomaye partir d'aujourd'hui, seetlu ko, mënatoo lim Diomaye sortie bu mu def poste ci page am, nga lim maanaam sans commentaire te gisoo ko ko daggal saaga, mënatul am, parce que gëmatuñu maanaam vision, gëmatuñu li nga xamante ne mooy li nga xam ne sa manière de voir les choses, gëmatuñu tamit dio Bassirou Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Kon ñoom gëmuñu waa Pastef.
Waaw, gëmuñu ko selon ni ma leen dégloo quoi, parce que man ñi ma gis ñoo xamante ne ñëw nañ sur le terrain, nga ne ki nga xamante ne mooy le chef suprême de la nation, nga ne waxoo moom, le premier ministre Ousmane Sonko ngay waxal, xeeb nga ko. Maanaam de un xeebal juddu na. Yow am nga loo xamante ne buñ nee budget, président mooy signé décret maanaam pour mu mën a jàll, même bu ñu ko voté Assemblée nationale, loi bu ñu voté Assemblée nationale, président day signé waat maanaam pour valider, promulguer maanaam loi boobu. Yow ki ko war a promulguer, yow tu t'en fous de lui pour ñëw wax ne maanaam waxuma ak Diomaye, Ousmane Sonko lay waxal. Léegi comme Sonko lay waxal, nañ bàyyi Sonko, nañ bàyyi Sonko xool nan lay, lan mooy doon réaction ak détenu yi.
D'accord.
Waaw, nañ bàyyi xool lan lay def.
Alors mais Sonko n'est pas le président, il est le premier ministre. Sonko décret rek moo ko bàyyi pour jël ko. Sonko lan la mën ci justice?
Mënu ci dara, Sonko mënul dara ci justice. Mais xam nga booy posté fii, li ma wax benn grand rek, wax naa ko benn kilifa démb, ma ne ko dama le bu ma amee ku ma yërëm ci jamono, booy Pastef fii la. Xam nga jéppi nit te amoo loo ko wax. Moo dal waa Pastef wax Sonko, maanaam bëgguñu ko gis, maanaam cofeel bi bu mu fi, mais xam ne li ñu am ci moom cofeel yépp, Sonko nekkul maanaam kañ daan yaakaar ne mën na gérer maanaam seen mbébét, seen yaakaar. Dëgg la, Sonko ci ñoom am na ñu tas seen yaakaar, mais ñemewuñ ko wax. Moo tax aji donte fa ngay xëy as tuut nga fay jëlee, defal xëy rek. Man li ma gis mooy xëy am na ci nit solo. Gis nga ñi nga gis ni ñuy jéppi Sonko yépp te mënuñ ko wax dara, xam nga lan la? Jàppuñu te tus te bëgguñu divorcer Sonko, parce que buñ yàqoo moom dootuñu xëy. Ñu ngi xalaat, ñu ngi am espoir que ne nañ noppi rek, buñ noppee ba mu yàgg, ab ministre dinañu dekkanteel ab liggéey wala ab directeur wala ab PCA. Seen intérêt dafa nekk ci nguur gi, moo tax mën a guñu toj, mën a guñu wax à l'excès, mën a guñu maanaam génn def nañ doon def 2021. Mais jéppi nañ waa ji trop trop, mais dañ ko jéppi te amuñu fu ñu ko jaar.
Léegi jëpp ko pare ba ko sipp Diomaye.
Waaw, dañ ko jéppi ba pare. Léegi pour Sonko kontaan, ñoom ne dañ waxtaan seen biir ne nañuy naqaral maanaam ki nga xamante ne mooy Diomaye, pour Sonko maanaam wax ne ah, sama boy yi ma doon fal te gëm nañ ba tey. Est-ce que comprendre? Boy jeu boobu la ñuy kii, moo tax man ma yërëm leen. Deuxième chose, njàngat bi ma def mooy que ne Bassirou Diomaye, gars yi ci marché bi dañ doon xaar. Man daal su ma gëstu woon gis juróomi député, dinaa xam ne Pastef ma ngi fam nekkoon. Su ma gëstu woon gis ñeent ci ay ministre, dinaa xam ne Pastef ma ngi nekkoon. Mais yow nga woote gis Guy Marius Sagna, après nga tàllal nit micro, mu ne la alhamdulilah ba député yi wuy si nañ, moo Ousmane Sonko ñoom ñoo ñëwoon.
Ñoom ñaar fa ñëw.
Waaw, ñoom ñaar ñoo fa ñëwoon. Léegi Guy Marius Sagna ci manifestation, loolu c'est peine perdue. Yow mii sax Du événement, voilà, du événement.
événement de.
Yow boo woote woon.
Légitimité. Moo ko légitimité.
Yaa ko ëpp légitimité.
Bien.
Suba suba suba, gëm naa ne yow boo woote woon, yow yaa day ñëw. Maanaam Guy Marius Sagna, boo ko invité mu ñëw, boo ko invité wul mu ñëw. Waaw, boo ko invité wul day ñëw, mais boo ko invité day ñëw ba pare indaale maanaam kii yoom.
D'accord, ñun dinañ ñëw ci Guy sax, nañ ñëw ci Guy ni mu gën a yaatu. Mais alors ñoom justice, ñoom détenus yi, peut-être les soi-disant victimes, mën nañ ko tuddee noonu, parce que là aussi tamit les soi-disant victimes de Macky Sall, li ñu leen nañ non à l'oubli et au silence, loolu la ñu wax. Tell gi ak nopp gi daal, ak fàtte gi, tell gi ak fàtte gi. Bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy justice, teg la pression sur la justice. Alors est-ce que tamit jàpp ñu ni justice par force nekkul benn menace pour la République?
Justice par force.
Waaw, justice par force, est-ce que du menace ci République?
Waaw, mais seen xalif moo leen ko jàngal. Diomaye moo ko wax. Diomaye moo ne nañ def maanaam pression sur la justice.
Coûté na ko cher de.
Hmm?
Coûté na ko cher de.
Waaw, léegi nañ def pression sur la justice. Léegi kon lu naar bu wax mag bu ndaw bi rax wax rek ci naar bu mag bi la ko déggee. Man dama jàpp ne lii yëpp Diomaye moo ko wax, léegi mun na ko bañ. Léegi nag mënoon nañ doon ay nit, maanaam booy Pastef yi mënoon nañ doon ay nit, ñu ne leen def leen pression ci justice te ñu xam seen bopp. Loolu waroon na mun a xam nga nit boo dul nit rek dof lañ lay woowee quoi. Te ñoom boo leen nee dof ñu mer. Azura boo ko nee dof nga nga mer. Boo nee léegi Sonko dof la, mun nañ da ci tëj. Boo nee waa Pastef ay guñaafee lañ, ñu gis seen bopp. Mais la ma gis ba gis mooy nit da ngay xam sa bopp, comme li ma xam luñ lay doyee, xam yaay kan, xam fa nga jóge.
Tout à fait.
Ñii ni ñëpp li ñu war a gëm mooy l'état de droit prime sur Sonko, prime sur Diomaye. On est dans un état de droit. Man bëgguma kuy ñëw naan ma président nee na. Président lan moo tax ñu koy utal 25 ministres ak ay conseils? Parce que motul nguur day muur xel. Diomaye mun na reer ay ginaaram ba suur, ñëw ne la defal pression sur justice bi, te fekk moom sax bu tëddee dana yii ndekete def naa infraction langagière. Du ab kilifa lu mu wax. Maam Maodo daf la wax ni dafa oo ay taalibeem ñu toog, mu ne su ma demoon ba juum maanaam ci kàddu, ngeen xam ne masala bi mu leen jox du noonu, noo leen di def? Gars yi ne pat, mu ne xëcc leen ma, ngeen ne ma Maodo yoon baa ngi nii. Comprendre?
Tout à fait.
Wasaawiruhum fil amr. Même yonent yi sax dañ doon toog di def un débat kii. Mais mënuma gëm Ousmane Sonko boo waxee ñu ne gongo, ñu jëfee lam def mu ànd ak ay njumte. Diomaye ñëw ne leen def leen pression ci justice bi, tax ñu génne barki démb muy taw. Xamoon naa amoon nañ kersa sax bañ a dem, mais dañ xam ne échec la naroon doon, dañ leen naroon divaar wala di leen di reetaan. Moo tax bu doon taw ay fetel sax ñoom dañ siy dem.
Mais mobilisation bari woon na mbooloo, est-ce que?
Amul dara.
Ah ouais?
Bon, mooy yow saa waay mënuma comprendre mobilisation naqar. Bu fekkee naqar moo la tax a jóg lëlee, je maanaam gis naa ne waroon nañ am plus que ça quoi. Parce que mënu fi bu dee ndaw ñi kese mun nañ wax ne réussir na, mais kilifa yañ sa doon xaar ña doon tax, xam nga wax naa la ko, comment dirais-je, Dame Mbodj moo wax ne nañ topp APS bi, oto bu ñu jël ñu manque essence bi taal réew mi. Dame Mbodj moo ko wax. Léegi Dame Mbodj moomu da nga ko gis foofu ñëwut. Te ñàkkut jour bi maanaam booy bi di faatu, ñàkkut ndigalu Dame Mbodj la dégg dem ñu tiire ko bal mu dee. Te Dame Mbodj boobu ñooñu bu ñuy xeex maanaam pour maanaam ñu libérer les martyrs, gisoo fa Dame Mbodj.
Alors Cheikh, bu ñu ñëwee ci li nga xamante moo ñu kàddu yi Guy Marius Sagna yëkkati, Guy Marius Sagna, il paraît que day mel ni kuy menacer la République, noonu laa ko mën a jàpp, wala boo kuy menacer le ministre de la justice, moom Ousmane Ndiaye, xam ne moo yor wàllum yoon, parce que bu ne pas de justice, pas de paix pour le gouvernement, kon là justement moom là c'est une menace. Alors Guy Marius Sagna, taxawaay bi nga xamante ne si am na ko depuis le quand ba tey mu nekk activiste ba léegi nii, Guy bi ñuy voté loi d'amnistie bi mu ngi fa woon. Est-ce que mënuñu woon voter non contre moo gënoon ñuy abstenir? En plus tamit li xew ci biir diggante bi ak léegi, bu fekkente ni si ñoom jàpp na ne defuñu talaale ñu, pourquoi pas ñu mën a abroger totalement cette loi d'amnistie? Parce que loi bu ñu mënta abroger amul. Bi topp mooy bu fekkente ni itam ñoom defuñu, lan moo tax le président du parti Pastef rocceeku ndànk de wuti noo lii toog jàpp njàmburam?
Jàpp njàmburam, exemple ci lan, exemple?
Dafa dem wuti noo lii toog.
Waaw, léegi yow d'abord ci kàddu guy yi. Moom dafa ne maanaam kii bu amut jàmm.
Bu justice amul.
Justice bu amut jàmm.
République bi du am jàmm. Gouvernement bi du am jàmm.
Waaw, mais xam nga ne kàddu yi mu wax, n'est-ce pas, xam nga ne rafetul.
Rafetul kay ko.
Jekkut, ça blafre les institutions.
Bu fekkoon benn Hamidou Anne moo ko wax, dañ koy comprendre, parce que dañuy xam ne sur la pression populaire lay wax. Mais ñoo xam ne mot nañ exemple, estimons à 1000 personnes toog, Guy Marius Sagna ñëw jël kàddu, parce que il était le guest star du jour keroog. Bu ñu nekk maanaam Pastef ki dalaloon seen xel keroog, Guy Marius Sagna la. Àdduna yépp di la xaar, di la déglu, média international yi war la maanaam reprendre. Yow nga ne justice bu amut jàmm, maanaam jàmm bu amut, nguur gi duñu am jàmm quoi. Bu doon Hamidou Anne dañ koy comprendre, mais dafa bokk ci kuréel boo xam ne da nga fay dégg ay forces spéciales, nga fay dégg ay rebelle, nga fay dégg ay ñuy def ay plan groupe WhatsApp pour nañ taal fii. Kon kooku bu la nee jàmm ju am, maanaam c'est lieu d'avoir peur quoi. C'est menaçant. Moom li mu wax nii, buñ ko kii de, moo tax man nit ñi daan li fi amoon dootu fi am. Man dama jàpp ni suba suba nit ñi mun nañ génnaat def lu raw 2021.
Ah ouais?
Moom yow te da nga foog ne gii daa wax nii sànni ci xeer bi. Booy ñu ngi ci ay plan, loolu nga xamul.
Bon plan comme j'ai pas compris.
Da nga comprendre. Man sama problème de réaction booy, sama problème de réaction mooy li ni mel. Bu fekkee ne réussir leen ko, loolu def ñu ne ma yow dofoo sax, dofoo boobu tontu la.
Mais ñoom mënuñu xëy xëy rek teg pression sur la justice par force justice day am, alors que enquête amul, poursuite ñu ko def ay pour xam ba xam nañ ñoo def wala defuñu. En plus ñoom bëgguñu laal loi d'amnistie bi. Lu ñuy ragal, qu'est-ce qu'ils ont peur justement? Ou bien ñoom ils sont pas nourris par une volonté de dire la justice?
Non gaa, gis nga la loi d'amnistie bi. Xam nga loi dañ la ne bés booy xool mu am vice financière, loi bu ne dañuy xool ndax am nga fonds bi ko mën a accompagner. Yow pour yow booy tas loi amnistie bi, ay loxo neen rek ngay kii nii, budget la.
Et alors?
Est-ce que mu ngi fi?
Kon boo wax li ñuy xëy kay di def seen bopp kay war na mën a defar loi d'amnistie bi.
Waaw, bu dee nguur gi ne loi d'amnistie bi bu ñu ko defee du leen tukkee maanaam dërëm, suba suba ñu abrogé ko, mais dafa de un dafay am vice juridique muy benn.
Gaw ma loolu de.
Ah.
Gaw ma wàllum budget moo dañuy.
Non, bokk na ci en tout cas.
Gaw ma
les experts en droit ñoom li ñu wax mooy loi bi maanaam bokk na ci inconvénients yi ko engendré ba nga xamante ne boo ko saytoo daal da ciy bokk. Liy tax mënuñu ko voter mooy maanaam insuffisance financière da ciy bokk. Yaa ngi comprendre? Ci réew moo xam ne dañ la ne boo dindee carburant bi 3,8 % aw ma 1,8 % de croissance en 2025. Yaa ngi comprendre? Léegi réew moom boo bëggee ñëw di naan maa ngi dindi loi d'amnistie muy benn, loolu mënut a de. Xam nga neexut a wax, moo tax ñu siy teg ne na Ousmane Diagne démissionné. Ku gën a yées Ousmane Diagne la ñuy am, parce que xanaa nekkuñu kii la ñuy indi pour ministre de la justice, borom bopp bu rëy boobu rek kii.
Kan?
Déthié Fall.
Léegi.
Ah yow, Déthié Fall boo ko indee ministre de la justice exemple, dindi fi Ousmane Diagne, mooy réew mi tumuranke na. Ousmane Diagne mooy la personne mieux placée pour yor réew mi ci justice.
C'est la meilleure ministre pour le moment hein.
Pour.
Mais pour le moment c'est le meilleur.
Moo fi sës te sësay taxafalu. Man dama jàpp ne moom moo fi sës. Mais revenons au propos de Guy. Guy moom xanaa mu ne dañu war a dindi mbalaanu kiiraayam.
Pour quoi?
Moom yow Guy del xool, il a des propos offensants yoo xamante ne yow Guy Marius Sagna am na temps bu ñëw ci billaahi wal kitaab bi, benn nit laa gis mu topp ko di ko naan jox ma sa numéro, maanaam crédibilité am dañ na léegi. Gis nga booy.
Yow tax ba nga demee jëloo numéro Guy Marius Sagna?
Pour lan?
Da nga ko waroon
Guy woo ko ndax woo ko du sonné. Ñi ma yorul seen numéro daa bari si gars yi, woo ko ndax day sonné.
Moo du sonné?
Député, xam nga ban genre député la. Guy ci li muy xeex te xam ne médias yi duñ ko relever du ci wax. Guy du xamanteex maanaam koo xamante ne sur le plan de ses manipulations doo ko si suivre. Moom daal day fekk combat boo xam ne ñëpp ñu ngi jooy, mu ñëw taq ci turam di gën a jóg quoi. Pour moom sax, pour Pastef bu ñu ko xeebee sax na am askan bi, moom loolu lay dund. Am na temps manifestation boo ci demee, Guy Marius Sagna dañ koy topp day kii. Mais léegi booy dañu ils ont compris. Léegi fi may jeexale aji, booy nag man li ma seetlu mooy nekkut liñ leen tiire bal moo tax ñu génn keroog. Nekkul lañ rey seen mbokk moo tax ñu génn. Dañoo liggéeyut, dëkk bi métti. Billaahi, ñaxtu bi booy li ñu doon ñaxtu ci seen xol waxuñu ko ci média yi. Waxuñu ko de, dañu doon naxante nappante la quoi. Maanaam Dañoo génne pour camoufler la galerie wala pour amuser la galerie, pour ñu naan détenu yi wala martyrs yi.
doon xeex.
Mais booy boo ci recensé ñiy xëy di dekki bëriwut. Billaahi.
War booy dañoo xiif de.
Dégg nga lu mu wax, xiif bu métti.
Un an pouvoir ak li ñu leen digoon yëpp. Li ñu leen digoon yëpp anamu?
Lañ diggoon lan?
Li ñu leen digoon, wéy le projet bi doon xeex ba jar ñu yàq seen bakkan.
Waaw, loolu la nag.
Jar na ko wala jaru ko?
Non, lu ne gis nga luñ la nax nga faatu ci, nga demoo ci bonne foi ak rafet njort, boo ci faatoo martyr nga, loolu dañ koy nangu. Jar na ko quoi, mais dafa tombeex mu kilifa boo xamante ne li muy wax nga natt ko mu bañ a am moo ëpp la muy wax mu am. Booy loolu la dañ toppoon koo xam ne tey VAR am na ku ma dégg mu bind dema mu ne VAR sonn na, nañ xooli beneen mot pour Ousmane Sonko, li muy wax muy dañ ñu xool beneen moyen boo xamante ne moom lañ koy utal. Te il est temps, xaw ma FIFA mooy sa changé waat tuddee ko xaw ma lunette, xaw ma vert, xaw ma bleu, mooy kiiw Pape Cheikh yooyu rek tuddee ko noonu pour VAR yi. Mais VAR sonn na pour Sonko de.
Ah ouais?
Ah, VAR sonn na.
Yow yaa wax li Sonko.
La VAR est fatidique pour Sonko.
Bàyyi leen si nooree ni dëgg bi moo metti rek, mais mu ngi liggéey.
Lan léegi liggéey?
Liggéey.
Yow lee ma lii Sonko moo ko liggéey.
Man de gisuma, damay laaj rek ba xam mu ngi liggéey.
Man Waxuma la liggéeyul de, dam la ne nee ma lii Ousmane Sonko moo ko liggéey. Ne ma lii la.
Ok.
Yow Sonko, xam nga wax naa la ko, Sonko comme ndaw buy jànqu rek ni muy mel. Ba muy ñëw jamono noonu la mel quoi, maanaam li mu gëm la woon nit ñi da doon génn, waxuma mu wax de, billaahi da doon génn nit xëm ginnaaw RFM fii, salaamu aleykum, nit xëm, góor yàlla di moom. Yaa ngi comprendre? Xëm laa la wax de ci góor. Maanaam Sonko mosuta diggaale Sénégal.
Ok.
Diggaale ko woon de, Afrique la doon wax, Afrique dama koy defar su ma ñëwee.
Ok, merci. Alors leneen li ñuy wax bokk na ci mbirum foyer religieux ak itam waajal gàmmu gi, ñoom ñi nga xam ñooy ñett.